Let's go, let's go. Let's go, let's go. It's coming. Let's go, let's go. Let's go, let's go. It's coming. Let's go, let's go. Stairs to go up, and when they came up there, so they said, maybe we will not go there. So we come up there. These are the beds. So that we can harvest every month.
Okay.
A certain big quantity. Before the other one is ripe, this one is off the market, then they come stage by stages. So that's what we call, like, we'll space them. But we are working on the storage.
But they can overlap.
Yes.
So it's always good to have that safety.
Yes.
Safety net.
We know this very well. And this is why we said for a start, since we don't want to waste any time, let's do the spacing.
yes, Yes.
Then before the next season, we would have already installed the storage we need, the cold storages, so that we can keep them there as long as it could take. And then corn also will be done in the dry season.
Yes.
We did a lot of corn this rainy season.
Okay.
Rice, we are already harvesting also.
Okay.
But because of the, you know, minister here is aware, he's been giving us a lot of support with certain equipments, because we are so constrained, because all the equipments we bought and we deployed in the farm, all of them started developing problems around the same time. So we have to fall back to him to give us support with some of the implements.
Okay.
So that has slowed us. In fact, that's what forced us to spend an extra $2.7 million to get these equipments, so that we'll be totally independent and fast track our goal in the next 5 years to get that self-sufficiency. Inshallah.
And also reduce the importation of rice.
Definitely. Definitely.
Because we spending a lot of forex. You are into business, you know.
That is what actually is pushing us also to go that extra mile, to make sure that we do this within a short period. At first, we are saying that within 5 years, we should be able to see made in Gambia, farm in the Gambia product in all shelves, which is possible. This is why this dry season, we are targeting two major commodities, that is onions and potatoes. That will be seen in the shelf and they'll be very much visible because we'll go big on them, 100 hectares of each.
Okay.
100 hectares of potatoes, 100 hectares of onions, and also 100 hectares of corn to complement our animal feed industry also. Because this year alone, during the rains, we have a lot of corn, and then we intend to expand on that. These are hybrid corns I myself, we selected to import, to try them here, and they did very well. They were very successful.
Okay.
So we want to expand it now. The rice, with this mechanized, we are trying to capitalize in the dry season so that we can clear more land, prepare more land, and then be able to maximize the production so that we can complement government's goal to be food self-sufficient within a short period of time. And thanks to your visionary leadership also, we are able to do this drive simply because the industrialization drive you have, policy you have taken from 2023, 2022 to date is paying dividends. That's why we are able to do all these expansions you are seeing. We're able to expand here in Farafenni, we're able to expand in Bafuloto, and we are pumping also cash into Bayaba Farms so that we attain these goals within a short period. Thank you very much for that support for the industrialization drive.
We all learn from COVID. All governments, they are on purple because of cost of living. So we should do everything possible to avoid something like that happening again. Sure. But we'll always be there to support farmers, to support Gambians for that matter. Because Gambians should take the lead. I always say this, it's unfortunate, but most of the businesses, others are leading, Gambians are following. We want now Gambians to lead.
Definitely.
And others follow.
And it has started.
Thank you.
We will do further. And also, Yes.
Equipments, you said. Don't ask them.
Thank you very much, Excellency. On the request that we want from you, government, with blessing from His Excellency, will hand them over to your farm at no cost and with no condition. This will be part of government support to private sector rice growers in your drive to supplement government's aim of rice self-sufficiency by 2030.
So the equipments are ready. The technical team has inspected them. The inventory is taken, and you should be able to collect them as soon as we have the request from you, even tomorrow. PS and team are already notified. So drop your request with PS, and he will direct you where you can collect the four reversible plows from SAPO.
Thank you very much.
You are so welcome.
We don't have much time.
Jërëjëf, sa laajte bi am na solo. Comme li ngay gis nii rek, comme li ma doon wax ci kàllaama nasaraan, mooy ne fu ñu taxaw nii, few months ago, about 3 months, soo fi ñëwoon yow ci sa boppa, suñu la ne fii nañ fi def factory, di nga wax ne non, ñi dañoo caaxaan. Parce que fu ñu taxaw nii, quarry bu màgget la woon. Te quarry bi ci boppam, soo xoolee xóotaay bi, demoon na ba 6 meters ci suuf. Ay cratères yu mag a mag a mag ñoo fi nekk. Yaa ngi dégg? Soo ma taxawee xool ko, dama ne ñeeña na, ma ne lii, I don't know kañ lañ ko mën a suul yëpp ba level ko ba di si sampa. Waaye suñ boss, Mr Hamidou, moom xam na mbir mi. Mu ne ma ne lii du dara. Mu ne ma ne nañ mobilize resources rek, we can be able to do it. So ma dem, balaa maa dellu siwaat beneen weer, ma gis ne feesal nañ pax yi ba door nañ di ekkati pillars. Mu yéeme trop. Ñu bëri ñu fi ñëwoon tamit, ñëpp dañ yéeme. Waaye loolu yëpp, li ma si jublu rek mooy ne, lu ñu si jubal mooy ne développement ni réew mi rek la. Comme li ma doon wax mooy ne before 2023, industrie su nekkoon ci réew mi ak suñu industrie bi cement, ñun dañ doon xelaat nu ñuy dundee, naka la ñu mun a save suñu investment. Waaye xelaatuñu woon pour expansion parce que environment bi was not right. Waaye foog naa Adama Barrow bu mu toogee mu xool affaire bi, mu segg ko ministre sami, mu ñëw with a industrial policy, mu ne Gambia first before anything. So that Gambia first moo tax ba ñu mun a génn taxaw taxawaay bu dëgër ba di xelaat léegi, xelaatuñu luñ survival, ñu ngi xelaat pour expand. Expansion boobu moo indi bii nii. Bii moo ñu fi def. Te expansion bi alone, su ma la ko waxee doo ko believe. Everything with the machinery, the structural and even the land preparation is nothing shy of $740 million. Loolu tuuru na fi. Right now, ni ma la waxee nii, $740 million def nañ ko, dépense nañ ko fi. Te loolu dina indi yokkute bu bëri ci biir tunda bi, because soo xoolee Farafenni Bereto bi ci diggi Gambia la nekk, moo nekk halfway. Da ngaa ne jógee fii léegi dem ba Basse, north and south yëpp mun nañoo njëriñoo fii, rather than ngaa jël moto dem ba Banjul di wuti foofu ciment pour indi fii. Balaa nga koo jot, seer na ba pare. So fii dafaa gën a yombal ciment. Te ñun suñ goal mooy ne ñu make cement available and affordable to every Gambian. Lii mooy suñ goal ñun. Ba pare tam ñu mun a employ a lot of youths and everybody ñu mun a bokk fii tamit, nga xam ne doo jógee fii léegi di dem ba Banjul di uti liggéey. Ñi fi Yàlla def seen wërsëg mun nañoo liggéey fii, em fii, wàcca fii, dem sa kër. Loolu mooy goal gi. Te loolu foog naa win-win la, lu baax la si réew bi, parce que dafa indi yokkute ci réew bi, ba pare dafa wàññi unemployment tamit ci youths yi. So lii mooy taxawaay bi, lii mooy jubluwaay bi. Waa ñu ngi delloo njukkal ci government bi, ci policy bu baax bu ñu jël in 2022, 2023 pour mun a recognize Gambian industries yi, make Gambia first before anything, because soo xoolee ci àddina bi yëpp, réew yu industrialisé yëpp noonu lañ starté. Dañ leen jàppale pour ñu mun a taxaw taxaw bu dëgër, ñu mun a expand, di build, di build, di build, build, ba léegi ñu leen a ooy industrialized nation. Soo xoolee suñ naataangoo yi ñu jegeñal sax, the same thing. They are highly industrialized because the support is there. So this is the best initiative bu nga xam ne yaa ngi put the Gambian industries first, jox leen priority, support leen. Is the best initiative te mu ngi yield dividend because development mu ngi am. Ñu ngi ni ñu ngi expand Bafuloto boobu, ñu def 200 bags, 1,000 bags a day, bi 100,000 bags a day, plus the existing 100,000 bags a day. Soo boolee yëpp together, Jah Oil alone is nothing shy of 400,000 bags a day. Lii is way above the Gambia's need. Ba pare tam, the revenue is going to stream into government, to the nation also, is going to be huge. Dafa bari. So lii yokkute la boo xam ne daf ko indil réew mi. So ñu ngi ñaan rek Gambians yi ñu jël courage ci ñun lu ñuy def, ñun tam ñu emulate, ñu toppa, ñu seet yeneen fànn yi ñuy expandé, ñu industrialize réew bi ba nga xam ne léegi da ngaa proud to be Gambian, pour stay in the Gambia, work in the Gambia, rather than going out to search for greener pasture.
Léegi si kàddu yi nga xam ne moom nga am pour tënku, lan nga am pour tënku ñi nga xam ne dañ dee gis people like yéen, ñu ngi invest pour make sure ne ñu delloowaat ko askan bi, waaye ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi seet negative aspect of it, Lan nga leen di advice?
Li may advice rek mooy ne lii is not about Jah Oil. Xam nga loolu la nit ñi fail pour understand. This is national development. Lii fu ñu taxaw nii uppa nañu ñun, parce que foog ñu boole fa ay nit yu bëri, ñu liggéey fi, dundee fi, am fi. So this is beyond Jah Oil. Lii nekkatul Jah Oil. Lii is about the Gambia. So ñëpp dañ war a gisee bii ne seen bos la. Lii ñun raw nañu léegi, uppa nañu. Fii lañ koo bàyyi, ñeneen ñoo jël over, ñeneen tam ñoo jël over, ba Yàlla xam. So li may advice nit ñi rek mooy ne let's show that patriotism, that Gambianization. Ñu gis ne lii Gambia la. Balaa ngaa dem dundal janax bu nekk ci àll bi fële, dundalal bu nekk sa biir néeg, at least nu mu bon bon. Xëy na muus bi ngaa yar dina si dundee ji ëllëg. Na du dëgga mooy problème bi. So li ma Gambian si rek, lii is not about Jah Oil, lii is about the Gambia. 740 million dalasis spend nañ ko fii fu mu ne nii te pare nguñ. Man sax dama ne upp na ko fuuf sax, because land preparation bi rek is in the millions. I wish nga nekkoon fi in the beginning, di nga wane sa figure boobu des na correct. So we have spent a lot te regretuñ ko, te kontaan nañ si pare. Gambia jaral nañu ko. So ñu ngi encourage Gambians yi nañ emulate ci ñun, ñoom tam ñu toppa. Comme que léegi Gambia bi am na this industrial drive programme boo xam ne is Gambia First, dina gën a tax other Gambians su nekk in the diaspora or even in the country, ñoom tam ñu seet yeneen sectors or even these sectors ñu invest ci, ñëpp njëriñoo ci, ñu bàyyi ko fii, seen sët yi ak seen doom yi ñu des ci, ñëpp xëcc ci. Lii mooy a very good goal rather than nga def sa xaalis sa briefcase di dem, nga ubbi sa bitik, nga jaay jënda, jaay jënda, jaay jënda, Yàlla tere tere ko, bés boo nelawee ñu tëjaangum bitik bi, ñu ne dañoo xaar miraas. Na du dëgga? Soo lii mooy affaire yi, man loolu laay wax nit ñi rek. Jërëjëf.
Mbokki déglukat yi, ñu fàttali leen rek ne ñu ngi fii si Jah Oil, nekk fi nga xam ne rek mooy Farafenni. Dégg ngeen MD li mu wax rek, Haidara li mu wax mu nekk loo xam ne lu ama am am solo la. Su ko defee nag, lii nekk na loo xam ne luy yokkute réew la, luy njëriñ askan bi la. Su ko defee ñu dooleel Gambie, jàppale Gambie, Gambie jëm kanam. Jërëjëf.